Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 5 fan ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru mars ci atum 2024. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. Ñaanuk bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dogal aji woor, maanaam ku jox ndogu aji woor, am na lu toll ne kem yoolub aji woor ji te du wàññi dara ci ab yoolam. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajri gayra annahu laa yanqusu min ajri saaimi shay'a. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5h59, 5 waxtu yu tegal 59 simili. Tisbaar 13h43, 1 waxtu wu tegal 43 simili. Tàkkusaan 16h43, 4 waxtu yu tegal 43 simili. Timis 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Gee 20h30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd, 5h51, 5 waxtu yu tegal 51 simili. Waxtu dog wi 19h19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Jant bi dana fenk 7h14, 7 waxtu yu tegal 14 simili, di so 19h15. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.